Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg yi. Li ca gën a fës nag, kii ngeen xam ne moom mooy Gaynde Macky, ñu gënoon koo xam ci Gaynde Macky, moom daal dañoo xëy gis ci page TikTok am ba nga xam ne ca la bindoon Gaynde Macky, mu soppi tur wa nga xam ne mooy Gaynde Macky, daal di ci def Miss Sasa xawma Miss Soso. Waaye tamit loolu yamu ci. Li ci gën a doy waar, gën cee doy waar, moom kooku nga xam ne moom moon tuddoon Gaynde Macky di ex Gaynde Macky, fii may waxee ak yéen nii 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 nii, téléphone am ba nga xam ne moom la yoroon daan ci taxaw di ci waxal ki nga xam ne mooy président Macky Sall, téléphone ba kat sàcc yee nee nañ ko dungaañ. Ñu dem xoole élément bi te dellusiwaat.
Mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse. Ah, ma ne ko mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse.
Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu, nuyu naa leen, ziar naa leen. Ah waaw, gaynde gi dañoo sàcc téléphone am. Maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen jàpp si partager ma vidéo bi. Ah, déclaré naa ko 12 Pro Max 512 giga. Di ñaan yéen ñëpp ngeen partager ma ko ndax ma jot si, ndax données yi ci nekk, macha Allah. Di leen wax nag compte yu mag yëpp ñu ngi ci téléphone boobu. Waaw, publication boo leen gis rek mënuguma jot ci données yi ba tey. Di leen ñaan rek ngeen partager ma ko. Ah, mi ngi noonu. Ah, numéro bi naa ko affiché, WhatsApp la am, ku ko gis rek après mu def ma signe WhatsApp, incha Allah. Merci.
Mbokk yi, kooku ngeen di gis moo tuddoon ex Gaynde Macky. Léegi nag jamono yi jii ñu toll, yaakaar naa ne Miss Sasa la tuddee boppam. Xaw ma kan miisu lan la, xaw ma miisu Sénégal la, xaw ma miisu lan la, waaye kii jàpp ma ne jekk na ci miss. Ñu delluwaat ba léegi wéyal li nga xamante ne ni moom mooy xibaaru di digg bëccëg yi. Parti boobee nga xam ne tuddoon na fi APR, jàpp naa ne jamono yii di ñëw, ay fan yu néew bu soobee Yàlla, yaakaar naa ne di ngeen dégg ñu koy tuddee ex APR. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ne tamit journal bi ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ne ni mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di sëtu Serigne Bara Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko ñëw mooy tawfeex bu baax a baax a baax, muy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Képp ku ci am jafe-jafe, jëlal numéro Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, ndax moom la ñuy àndal ci xibaaru digg bëccëg yi. Day ñaan tamit, day listixaar. Kon nag jël leen numéro Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, mbokk yi. Waaye mbokk yi, ñu dem xooli élément boobu nga xam ne moom mooy wane nañ lii di APR ci ex APR la jëm. Élément, ñu dem te dellu siwaat.
Ay waay Samba.
Xibaar yi àddu jëmale ci demande bi nga xamante ne ni maître Khoureychi Ba daal dina ko def. Moom nag lu mu daal di sàkko moo di ñu daal di tas APR te Macky Sall daal di koy jiite, maanaam APR bu Macky Sall. Moom moomee nag ci ab post Facebook ci la avocat bi nag daal di fësal kaddu yi ni mel. Moom li mu xamle moo di président père fondateur ba dafa daal di taamoo dem ba Maroc ngir daal di fay dëkk. Lu gën a garaaw nag ci lu mu def moom Macky Sall moo di dem ba Paris nekk ci service président ba di Emmanuel Macron. Loolee nag moo tax moom Khoureychi Ba mu daal di sàkku rek ci ñu tas APR ndax gisul njëriñ li. Avocat bi nag catégorique nag ci wàllu wi ni mel, nee na nag APR dañ ko war a dissoudre te waruñu ko may sax giir, maanaam waruñu ko may benn yoon délai. Dina doon honneur national boo xamante ne ñi dinañ ko defal askan wi yépp. Nee na nag suñuy loi ak suñu fierté moo exige wàllu wi ni mel. Ginnaaw nag gisul benn taxawaay boo xamante ne ni ki ko daal di fondé di Macky Sall amu ko ca. Ginnaaw moom Macky Sall mu daal di jóge ci bopp réew mi, lu mu def rek moo di dem foofee ca Maroc déménager fa. Naka noonu ñu daal di koy désigner envoyé spécial bu 4P, maanaam Pacte de Paris pour les peuples et planètes. Li ni mel nag doon loo xamante ne ni ñoom jàpp nañ ñu warut te tax nag sàkku gi buñ ko defee dina doon loo xamante ne ni sénégalais yépp lañ ko defal. Waaye nag faw ñu amub taxawaay ci APR ndax solo si gisuñu ko bu dee ñeneen ñoo koy daal di jëmmal. Ndem nag ki ko taxawal ci jëm boppam dafa dem ba ko fi gisul solo si, moom Khoureychi Ba mi ngi sàkku ñu daal di koy tas APR kon bu Macky Sall.
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la doon dal ma ngay fecc di naaw di jooy rek, ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Mbokk yi, yaakaar naa ne yoone ko déggandoo noonu. Lii nga xam ne moom moo tuddoon APR nag, yaakaar naa ne fii ak ay fan yu néew mën nañ koo woowee ex APR. Man nag dama leen di laaj seen xalaat ci commentaire yi, ndax d'accord ngeen ñu di mu ñu dissoudre parti boobu nga xamante ne nii moom mooy APR, wala APR dañ ko war a bàyyi mu dund? Ndaxte kat ki nga xamante ne nii moom mooy nekkoon avocat wu président Ousmane Sonko, léegi mu nekk ministre bu Sénégal, moom moo ne dañoo war a dissoudre parti boobu nga xamante ne nii moom mooy APR. APR nag xam naa ne ni ñu mel ci réew mi, bis bu ñu dissoudre seen parti bi, ah, dina xaw a doy waar lool. Waaye nag ñu ngi leen di laaj seeni xalaat, yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci xibaaru digg bëccëg yi, lan mooy seen xalaat ci dissoudre googu nga xamante ne nii avocat boobu nga xamante ne mooy maître Khoureychi Ba, su ma juumul ci kàddu yi, moom moo ne dañoo war a dissoudre parti boobu nga xamante.
Xamante ne nii moom mooy APR. Ñi ànd ci loolu, defal leen ma ko ci commentaire yi. Waaye mbokk yi, du ma yem ci loolu ba léegi, ndax xam ngeen ne ñu ngi ci xibaaru digg bëccëg yi ba léegi ak yéen. Kii nga xam ne moo di Coro Maxu Mandela, yaakaar naa ni yéen ñëpp xamoon ngeen ko ci benn xale bu jigéen boo xamante ne nii moo nga nekkoon fële ca Walfadjri. Lan lañ ko xamee woon mooy ay chronique. Waaye léegi nag Coro Maxu Mandela gis nañ ko ba ci beneen facette bu mel ne kuy xaw a wut ki nga xamante ne ni moom mooy Pape Alé Niang ca live yi nga xam ne moom la doon def, ci révélation yi nga xam ne moom la Pape Alé Niang doon def. Xaw ma nag Pape Alé Niang moo yëkkati dossier yam jotoon yor jox ko ko, ndaxte fii ñuy waxee ak yéen xam ngeen ne Pape Alé Niang moom mooy directeur Walf, maa ngi jum, directeur RTS 1, di télé bu mag boobu nga xamante ne nii patriote yu bari ñu ngi doon wax ne Pape Alé Niang dafa war a nekk directeur bi. Jamono yii ñuy toll nag, Pape Alé Niang moom moo nekk directeur Walfadjri, directeur TFM. Macha Allah, dañoo bëgg Walfadjri, ñun Walfadjri la ñuy topp, moo tax ñuy juum ci Walfadjri gi. Waaye ñu ngi koy jéggalu mbokk téléspectateurs yi, di leen wax ne Pape Alé Niang moom mooy directeur RTS 1, télé bu mag boobu nga xam ne moom rek la patriote yi di topp fi mu toll nii. Bu journal bi jotee daa yaakaar naa ne bii yeneen youtubeurs yi waroon a am yëpp, RTS nangu na ko léegi, waaye nag amul problème. Mbokk yi, ñu dem xoole élément boobu nga xamante ne ni Coro Maxu Mandela wax na ko ci gone gu jigéen googu nga xam ne nekkoon na fi ay jamono, lëmbe woon réew mi, mën a fen lool, mën a jaxase lool, tas fi ay kër, jaxase fi ay famille, rey fi ay nit. Tey nag ñu xëy ñu ne ñu defaral nañ ko passeport diplomatique, génnee nañ ko réew mi. Kan moo ko ko defaral? Ci yan anam la ko ko defaral ak naka la ko ko defaree? Ñu topp Coro Maxu Mandela mu wax ñu li nga xamante ne ni moom moo am ci dossier boobu. Élément, ñu dem te ñëwaat.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Ngor, may ma ma jooy.
Ah kay. Xaaral ma jooy ba pare papa.
Doo ma njëkk a jooy.
Mauritanie lañ la jaarale, yow Adji Sarr. Mauritanie nga jaar, te bi ngay jaar Mauritanie ci complicité wu ñaar ñii la, muy Aïssata Tall Sall, ancienne ministre des Affaires étrangères bu Sénégal. Moom Aïssata Tall Sall, yaa ngi may dégg, ak ki nga xam ne moom mooy Yaay Fatou Diagne. Yaay Fatou Diagne, kenn dootu leen ko présenté, ancienne député la, mais tamit maire la ci benn gox, xamatuma, fàtte naa turu gox bi, maire la ci benn village. Yaay Fatou Diagne, ngeen xam ko, mu sey biir APR. Yaay Fatou Diagne, kenn dootu leen ko présenté, ndax dootuñu retardé wu ci ay doomu aadama yu mel noonu, ay peste dootuñu retardé wu ci ñoom. Donc Adji Sarr mi ngi génn Sénégal, jaaree Mauritanie ci complicité wu Aïssata Tall Sall ak ki nga xam ne moom mooy Yaay Fatou Diagne. Ay junju nag laay joxe, ñoom bu ñu déggee dinañ xam li ma wax. Te Adji Sarr, yow bi ngay génn, passeport diplomatique nga génnee. Adji Sarr bi muy génn, passeport diplomatique la ko la nguur gi fi jóge manigancé ba jox ko ko. Da ngeen a manigancé ba defaral Adji Sarr passeport diplomatique. J'ai tous mes preuves. Li may wax nag, su fekkente ne dafa am dara loo leen ciy weddi, woo leen ma ma ñëw yóbbu leen ci yoon, ngeen woo ma ma ñëw, parce que j'ai tous mes preuves. Lu leer laa leen di wax, j'ai tous mes preuves. Yaa ñu ngi ko jox passeport diplomatique lañ ko jox moom Adji Sarr bi muy génn, sous couvert de Yaay Fatou Diagne et de Aïssata Tall Sall, ancienne ministre de l'étranger. Donc bi muy dem, moom Adji Sarr mi ngi jaaree Mauritanie la jaaree, parce que ak passeport diplomatique bi ñu ko jox ñoom, mënuñu ko woon jaaralee aéroport international Blaise Diagne, mënul woon nekk. Donc liñ doon daw moom moo tax ñu jaarale ko wiiri, jaarale ko fi nga xam ne tey jii moom mooy Mauritanie. Te fi mu jaar ci Mauritanie, ñoom bu ñu weddee mën naa leen ko wax. Donc dama leen di junju ngeen xam. Adji Sarr, passeport diplomatique boobu ñu ngi ko boole ak trois agents GIGN yi ko doon garder fii Sénégal. J'ai toutes mes preuves, j'ai toutes mes preuves. Adji Sarr, ñu ngi la boole ak trois agents GIGN yi la doon garder fii ci Sénégal lañ la booleel, jox la passeport diplomatique la la Aïssata Tall Sall jox ak Yaay Fatou Diagne. Passeport diplomatique boobu, yow Adji Sarr, xamal ne yaa ngeeg moom, waaye maa ngeeg moom.
Photo bi nga ci am, man am naa ko. Yow Adji Sarr, bi nga demee ba aéroport bu Genève, bi nga wàccee, ñi nga xam ne ñoom ñooy agent GIGN yi dañu def benn altercation, daal di nangu li nga xam ne moom mooy passeport diplomatique bi nga wàccee aéroport. Parce que nag bëgguñu nga dese ak passeport diplomatique bi, parce que lim leen di yàqal après bari na. Adji Sarr, passeport diplomatique bi may wax, yaa ngi ko jëlee ci Aïssata Tall Sall. Te passeport diplomatique bi, bi nga wàccee aéroport bu Genève, parce que foofu nga jaare.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo noonu. Kooku nga xam ne mooy Coro Maxu Mandela nag, dama xamul ndax léegi journaliste la wala léegi laay fër la, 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 ndaxte gis nañ ko ci beneen facette. Waaye man mii tamit ku ñu war a waxal laa, ndax man dama xamul youtubeur laa bëgg a def sama bopp, xawma journaliste laa bëgg a def sama bopp. Waaye nag yaakaar naa ne bii moom du jàll. Ça dépend si yéen lay des, yéenay xool ba xam day jàll wala du jàll. Bu leen neexee dañ ciy laal, bu leen neexee ñu yemale ko fii. Facette bi daal mu ngi nii. Mais bu leen fàtte ne tamit journal bi ñu ngi ci ànd ak waa Jirema ji boobu nga xamante ne nii ñoom ñoo ñuy jàppale di ñu accompagner ci journal bi, ndax bu ñuy naan jus bi day tax inspiration bi gën a ñëw, bu ñuy naan jus bi day tax ñu gën a sawar, bu ñuy naan jus bi day tax xalaat yi di waxtaan wi gën a neex. Di leen wax ne di leen jënd Jirema di ko naan. Waaye nag mbokk yi, journal bi saa yu jeex dañ leen di may bonus. Xam leen ne bonusu tay bi li mu doon mooy, mbokk yi, mbaa duma leen ko wax ngeen tëgg ay bool di commencé fecci. Mbokk yi, takk leen seeni fit, ngeen jàkkaarloo ak man seen ñaari bët te ngeen takk seeni fit, ma wax leen li nga xamante ne ni moom mooy xibaar. Gars yi, xam naa ne yëg ngeen ko, mais façon bi ma leen koy waxee kenn waxeegu leen ko façon bi mooy Moussa Fall, le général Moussa Fall, le ex général Moussa Fall. Fii ñuy waxee ak yéen, ex général Moussa Fall lañ koy woowee, ndaxte président Bassirou Diomaye Faye nee na ko rogo. Mbokk yi, yaakaar naa ne yëg ngeen ko, yaakaar naa ne xam ngeen ne ki nga xam ne moom mooy général Moussa Fall, président Bassirou Diomaye Faye nee na ko demal nga toog, ndaxte ku nekk xam na ne bari na yu xew ci réew mi yoo xam ne ñu ngi ci doon tudd aw turam. Kooku nga xamante ne ni moo fi nekkoon ex général Moussa Fall nag, bari woon ay tuuma yu doon tegu ci ay loosam lool. Jamono yii ñuy waxee nag moom, xam naa ne daf ñu koy jégal tuuti. Mbokk yi, lii moo gën lu gënoon a fës ci xibaar yi. Di leen wax ne cant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xamante ne ni abonné gool, abonné leen. Yéen ñi nga xam ne daal wala leen am habitude di like, ngeen continuer di like, ndaxte li nga xam ne moo leen di neex fii lañ leen koy waxee, waaye li ngeen bëgg a xam te xamagoo leen ko tamit fii ngeen koy xamee. Jërë ngeen jëf ci yeneen xibaar.
Waaye yow, kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye yow patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy rek, ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo dàqati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de di tax ba, ah, jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne Ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara. Sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak.
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.